Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës, ñeenti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan moo tukkee ci accident bu mitti bi nga xam ne am na tey jii ci diwaanu Mbour. Nee nañu benn camion ak benn taxi clando ñoo mbëkkante. Loolee nag tax na kon ñi ci jële ay gaañu gaañu ñu rawale leen ca hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour. Daañu ànd ci xibaar yi timis yi ak i leeral yu bàyyeekoo ci Moussa Adji, commandant 24e compagnie sapeur pompier, ci ay leeral jëm ci woowule wàll. Tey jii ci ngoon, kuréel yu ci mel ne FRAPP France Dégage, waaye Y'en a marre ak yeneeni kuréel bëggoon a amal ab doxub ñaxtu ngir di ñaawlu parrainage gi ñu bëgg amal ci élection législative yi. Waaye dox ba fa ñu ko tàmbaleeg fa leen takk deri ne kirtim yóbbu benn la. Ñeent ci ñi doon manifester teg nañu leen loxo ba yóbbu leen police bu Plateau. Ñetteelu fan tey jii ca tribunal grande instance bu Ziguinchor ba ñu fay amal layoo bi jëm ci lawoon ca Boffa ak Bayotte, di doomi aadama yi ñu fa faat ci anam yu doy waar. Ñi ñu ciy tuumal ñu bari ci ñoom, kon ñett ci ñoom xëy nañu taxaw ci kanamu tribunal. La ca tukkee, Boubacar Diassé dinañ ci indil ay leeral tey jile. Leneen mu di coowal Miss Sénégal li fi woon ak tuumay viol ak ëmb bañ ne da caa topp. Fatima Dione yëkkati woon yooyu le tuuma, police enquête ba mu ca doon def noppi na ca. Waaye ki nga xam ne moo di Aminata Badiane, njiital comité d'organisation bu Miss Sénégal, moo ko avocat nee nañu du ñu dellu gannaaw ci yëf yi, daañu topp seen plainte, ndax bu ñu ko seetaanee yëf yi kon ci classé ko sans suite ci la ñuy mujj. Presse Sénégal di dund ay jafe-jafe bari na, lu ci mel ne groupe bi nga xam ne moo di Excaf Télécom, RTS wala Soleil, liggéeykat yuy ñaxtu ak di xultu. Firnde li moo di ab jano bu ñu seqoon ak taskatu xabaar tey ji ci teewaayu kilifa yu SYNPICS yi, mu di syndicat gi jaboote ñi yëngu ci tasum xibaar. Fas nañu leen a jàppale ñoom waa SYNPICS yi ngir ñu organiser rassemblement bu mag fan yi di ñëw ngir jébaane li leen metti ci seenub liggéey. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxilu ñu faram fàcceel leen ko. Ñeenti doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bu am tey jii ci diwaanu Mbour. Benn camion ak benn taxi clando ñoo fa mbëkkante. Accident beek li ko waral ak la ko sooke, dañu ci ànd ak Moussa Adj, mooy commandant 24e compagnie bu sapeur pompier bu Mbour. Abdourahmane Diallo la ci indil ay leeral.
Tey bi 6 waxtu tegalee 43 minutes lan ñu woo ci benn accident bu am ci yoonu Joal bi, soo egsee ci pont Mbaling bi. Ñi ngi egsi 6 waxtu ba mu tegalee 48 minutes, maanaam 5 minutes rek après bi ñu wooyee. Effectivement, bi ñu ñëwee, li xew mooy benn camion citerne bu doon bu yor ndox moom moo tase ak benn oto bu ndaw. Ci oto bu ndaw bi nag, juróom nit ñoo si nekkoon, et malheureusement ci juróom nit yi nekkoon ci oto bu ndaw bi, ñeent ñëpp dañoo ñàkk seen bakkan, kenn ki aussi am ay gaañu gaañu yu métti quoi. Maintenant kii am gaañu gaañu yu métti yi ak ñi ci ñàkk seen bakkan yëpp, yóbbu nañ leen ci hôpital Mbour bi ak suñu ambulance yi. Waaw, bilan bi mooy juróomi nit ñoo nekkoon ci oto bu ndaw bi. Ci juróom yooyu, ñeent ñoo ci ñàkk seen bakkan, kenn ki vraiment dafa am ay gaañu gaañu yu métti. Voilà, mais ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ci hôpital Mbour bi. Waaw, chauffeur camion moom vraiment dara dal ko dara.
FRAPP France Dégage, Y'en a marre ak yeneen i kuréel yoo xam ne tey jii dañoo bëggoon a gont wat ci mbeddi Ndakaaru yi, dem buntu ministère de l'Intérieur amal fa toogaanu ñaxtu ngir ñaawlu parrainage gi ñu bëgg a indi ci élection législative yi. Doxub ñaxtu ba ak rassemblement ba nag mujjutam, ndax fa ñu tàmbalee fële leen police ne kirtim. Ñeent ci ñoom jàpp nañu leen ba ñu nga ñu yóbbu ca police bu Dakar Plateau. Xibaar la bopp des na ci dellusiwaat ci kanam tuuti ak Maymouna Ndiaye ma fa ne woon. Waxtaane leneen mu di la woon ca Boffa Bayotte, ñu demoon ci àll bi doon wuti matt, ñu fekk leen fa faat leen ci anam wu doy waar. Yoon nekk ca di lijjanti ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu ci tuumal. Ñeent ñett ci ñoom kon tey ji taxaw nañu ci kanamu tribunal ba. Lu bari nag ci yooyu li tuuma ñoom it dañu ko weddi, seeni avocat it nekk ci di leen layil. Boubacar Diassé dinañu ci indil ay leeral ci kanam tuuti. Police sub Sénégal, enquête bi mu doon def jëm ci coowal Miss Sénégal 2020 ak it wàllu viol ak ëmb ba ñu ne da caa am taxoon yoon daa ji ci dugg, enquête ba noppi na. Ci woowile wàll nag, kii di Aminata Badiane mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bu Miss Sénégal moo ko avocat ñoom plainte ba ñu déposé woon fas nañu ci yéenee dem ba jeex, ndax nee nañu daal dañoo bëgg seen àq ak seen yelleef ñu leeral ko ci mile mbir, te it jàpp nañu ne bu ñu toogee di seetaan yëf yi du mujj fenn. Ñu ànd ci kenn ci avocat yi mu di maître Babacar Niang ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Cheikh Diop.
Dossier bi bi mu commencé ci nañ xam ni affaire bi dara nekku ci, que dafa am ñoo xam ne ñoo ko monté pour yàq nit, pour yàq image yu Miss Sénégal, pour yàq tamit liggéeyu comité Miss Sénégal. Donc loolu moo tax ñun ba mu commencé, on était serein, dañoo bëggoon que police bi def seen liggéey ni mu waree et que de telle sorte que bu jeexee dinañ xam ni dañ koy classer sans suite et que ñun suñu plainte bi, on va aller jusqu'au bout pour mun setal Aminata Badiane ci liggéeyam.
Mi ngoog lu aju ci Boffa Bayotte ak ni mu leen ko junjee sànq, layo ba tey ji lay am 3 fan. Ñu ànd ci Boubacar Diassi ak i leeral.
Ci ñetteelu fanu atte ñi ñu jàpp, daanaka ay seede yu bari ñu jàll ci baar bi, waaye it ak ñetti accusé. Ni ki seeni moroom accusé ni ñu ko waxoon démb, ñoom ñépp dañu jàpp ni mosuñu bokk ci nii wala ci naa ci jéye ju amoon 6 janvier 2018. Jot nañu woo kenn ci rescapé yi ngir mu nettali ci baar bi lu ci xewoon, te président chambre criminelle bi ak benn avocat daal di ko ñaan mu gestu ngir seet ba xam dina xàmmee kenn ci ñi ko jàppoon ci àll bi, waaye ci ñaari yoon mu ne xàmmeewul kenn ci salle bi. Ñu jàpp ni it mbokk ñu ñàkkoon seen bakkan ci jëye joojulee, daanaka ñoo ngi ñaan nguur gi mu déclaré doomu ñi nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ci Boffa Bayotte pupille de la nation.
Si mol fa ni ngo so don fa on betala parce que bien arrangé la le, parce que mo se din wuli le sata diw ñinte fa nafa la be don nafa la an din duna nafa sembo warta bagale wala nambe masada.
Waaw, ñun loolu la ñuy ñaan état bi, que ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci jooju jooju, mais mu jël seeni doom yor leen, ndaxte charge bi dafa diis te kenn xamul xale bu ne kan lay jëriñ suba.
Muso babula din kambano kilina babulu ñin kuwo kay ŋañin kuwo mira ñamin to ntel mul tamu kuwo ñinti ntel kay fo sabaru ni muño.
Sama rakk ndey ak baay moo ci ñàkk bakkanam, atam toll si 23 at, te mu bay àdduna gi benn doom bu góor. Moo tax ñu ñaan nguur gi daal mu jël xale yi boobu en charge ak doomi ñépp ñi nga xamante ne ñoo si ñàkk seeni bakkan.
Wala fana nga be say alama demaro ko la pour se mo mol bulo mutano dinduni nakarola.
Waaye mën nañ jàpp ni kenn ci rescapé yi, bu ñu ko laajee ni mu def ba rëcc ci jéye jooju, dafa nettali daal ni ab mag moo ko joxoon benn ñaan, te moom dafa jàpp ni ñaan joojule mu ñaan bokk na ci li ko tax rëcc, ba tax na ñàkkul bakkanam bis joojule.
Casamance ak la fa xewoon fan yi mu di soldat yi Sénégal yi ne woon ca nord bu Sindia doon démantelé ak di amal opération sécurisation ca boobile diwaan, tax base ya fa Salif Sadio njiital FIP MFDC yi am ñu teg ca loxo jëf jooje. Colonel Adama Diop, colonel la woon bu doon liggéey ca DIRPA, mi ngi koy rafetlu bu baax a baax, gis ne l'armée bi da caa war a taxaw ngir wàllu karange gi ca boobile diwaan gën a mën a it aar askan wi. Ñu teewlu ay kàddoom moom colonel Adama Diop ci micro Cheikh Anta Diop.
Dama kontaan trop, mais dama siggi ci opération yi ni mu demee Casamance. Aw ma ci woon benn xel ñaar ne armée bi dina régler problème bi. Li taxoon mënu ma woon nelaw kay mooy ka perte yi, maanaam ñi nga xam ni seen bakkan nar na fi rot. Li nga xam ni moom la ñuy def nag mooy dañuy sargal d'abord président de la République, parce que moom moo jënd tous ces matériels là yi nga xam ni tax na armée bi gën a am doole. Matériel de saturation bi moo jënd, matériel de protection yi. Deuxièmement, hiérarchie militaire bi aussi def nañ seen liggéey. Di ko dale ci CEMGA bi, CEMAT bi, ba ci soldat bi gën a tuuti, jaaraama. Mais maa ngi ñaan président de la République. Xam nañ ne mu ngi doon dimbali militaires yi ñi décédé ak ñi nga xam ne ñoo nekk en opération ak ñi nga xam ne retraité nañu, ñi nga xam ne dañoo invalide. Tànkam fi mu ko tegoon na ko yokk. Leen li ci des na population yi bàyyi armée, police, gendarmerie ñu def seen liggéey, parce que formé nañ leen, nañ leen war a formé, jaar nañ fi ñu war a jaar, te xam nañ seen liggéey te ñu ngi koy def ni mu waree. Li ci des nag mooy bu ñu teggi seen tànk, parce que ñoom armée boo xam ne dafay engagé wu classiquement, maanaam ñëw ak doole et cetera, day jafe pour mu combattre rébellion. Mais fi ñu teg seen tànk, bu ñu ko teggee, nañu continuer pression bi, parce que ñii ay bandits lañu léegi. Waaw, ñoo xam dañuy jaay yàmba, di dagg ay garab di ko jaay, doonuñu ay nationaliste. Te Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. Vraiment ñu ngi gërëm jàmbaar yi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal.
Braquage bi am démb ca diwaanu Bignona, ay wuyu yu dogale ay wata ci yoon wi, ña ca nekkoon ñu jël lañu moom. Jëf juni mel, kii di Seydi Gassama, directeur exécutif bu Amnesty International, ak it Mohamed Tidiane Ndiaye di journaliste, ñi ngi koy ñaawlu. Ci seen gis-gis, dañu war a gën a dolli wàllu kaaraange gi ci tigtigalu Casamance googe. Reportage Cheikh Diop.
Lépp lu ñeel ñàkkum kaaraange gi nag di wéy ci yile jamono ca diwaan bu Casamance, ginnaaw démantèlement bu base bu Salif Sadio, Seydi Gassama di ñaaw lu ni mel.
Am na ci waa dëkk yooyu ñu bëri ñoo xam ne dañoo daw dem laxu Gambie, te ñi nga xam ne ñoom ñoo daw, ñu bëri ay jigéen lañu ak ay xale. Ñu ngi ñaan nag pour que situation bi mun a calmer nu mu gën a gaawee.
Casamance nekk région woo xamante ni nag lépp lu ñeel wàllu tourisme nag lu am solo la fa. Ci le jamono bëri na loo xamante ni ma ngay nax saay.
Bu fekkee yaa ngi ci braquage, di dogale ci yoon wi, di jël seen xaalis, ñoo xam ne seen yoon nekku ci, xamuñ lu xew, dañ dem ñëw Casamance di def tourisme, wala ñëw fi di def seen liggéey, wala ñëw fi di seet seen bokk, parce que yëpp benn la. Yow boobaa boo leen dogee di bandi, du wutut rébellion ba nga dem kaas bu njëkk mu ngi fi, mais yow léegi ab bandi nga bëgg a def sa bopp, ab sàmbaay booy nga bëgg a def sa bopp. Donc si bataille d'opinion boobu lañ nekk.
Yenn ci ay scène yu braquage ñu koy nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di route nationale bi jëm diwaan bu Sikicoor, jaar fa nga xam ne moom moo di Bignona, Bunkuling ak itam Sénéba, ci le jamono di gën di bari.
Route nationale numéro 4 mooy tali boo xam ne day jóge Sénoba ci frontière Gambie ba Ziguinchor. Tali boobu mooy tali bu gën a am solo, n'est-ce pas, ci Casamance, ndax képp ku bëgg a ñëw Dakar ak feneen fu mu doon ci Sénégal, tali boobu mooy tali bu gën a am solo. Waaw, soo mënul jël tali boobu, il faut nga dem Kolda, jaar Tambacounda, doog a ñëw Dakar. Loolu dafa gudd trop. Arrangé wul ñi nga xam ne ñoom ñooy tukki, arrangé tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy camionneurs yi te yor ay marchandises nar ko yóbbu Casamance wala boog nar ko andi Dakar. Kon état dafa war a jël ay matuwaay ci wàllu kaaraange pour que tali boobu ñu mun di continuer di ci dem ak di ñëw.
Boo seetloo bu njëkkoon, booy ñëw Casamance, dafa bëri woon lu ñu tuddee ay check point militaire. Dafa bëri woon foo dem rek militaire di visiter. Bàyyi xoon nañ ko nag ba nga xam ne nii 3 heures du matin sax nit dugg na ko bu yàggul Casamance, te loolu kenn xalaatutoon ko. Donc yooyu yëpp doon firnde ne jàmm ji ñëw na. Mais braquage bi commencé bëri, check point yooyu, waxuma mu ñëw fi sax fi dàkk de, mais war na fi ñëwaat ab diir ba mën a maîtriser yëfi band yooyu, xeex ko ba mu set wecc.
Ñàkkum kaaraange diwaan bu Casamance, ñenn ci ay doomi aadama ñàkk seen bakken ci li nga xam ne nag armée sénégalaise mi ngi ko fay def, ay gaañu gaañu itam ñu daal di ko fay nemmeeku. Tax na bëri na ci ay écoles yoo xamante ni jamono yi dañ leen tëj ràpp, yenn doomi aadama yu jóge seen ak dëkk di wutali Gambie. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi leen nga xam ne jot nañ jokkoo ak ñoom, di xam ne rek ne lépp lu ñeel wàllu kaaraange gi war nañ koo mën a gën a baral ngir jàmm daal di dellusi te diwaan bu Casamance.
Waxtaane leneen ci xibaar yi, mu di wàllu wér-gu-yaram ak kuréel gi jaboote syndicat gi ëmb yi ëmb kon ñi yëngu ci wàllum paj, mu di Ànd Gësëm. Ñi ngi ci seen ñaareelu plan d'action, 2 fan yoo xamante ne ji syndicat yi li ñu bëgg moo di indi cooxe ci doxalinu liggéey bi ci wàllu wér-gu-yaram. Ci bëccëgu njëkk gi, waa Ànd Gësëm di xam ne gerew bi nga xamante ne ji santaane nañ ko, ñi ci topp, ñi ko topp kon bëri na. Adja Ndeye Khady Diakhaté moo jiite Comité national lutte Ànd Gësëm, des di teewlu ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Konté.
Ngi ci suñu deuxième plan d'action. Donc tey jii la ñu commencé suñu grève d'avertissement bi ñu waxoon de 48 heures, mu nekk tey àllarba 23 ak suba alxamis 24. Jii moom li ñu recueillir à midi hôpital Abass Ndao moom dañuy permettre ñëpp ñëw xool, ñu xam ne fii moom paralysé nañ ko bu baax a baax. Waaye yemul fii rek, parce que sur le plan national waa Sédhiou répondre nañu massivement, waa Ourossogui répondre nañu massivement, waa Sédhiou répondre nañ massivement, waa Tamba. Mais la grève a été bien suivie. Bu ñu bañul wax 100 %, ñu ne excès la, ñu wax ne à 95 % à midi. Toutes les structures de santé, données yi ñu ma jox, macha Allah, macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Grève boobee ñu nekkee, seetlu nañu ne ca diwaanu Linguère, lu aju ci SUTSAS Ànd Gësëm, noonu lañ ko fa toppee. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Jafe image yi di wane ne ñii dañoo soobu ci grève. Agent de santé yi nekk ci district sanitaire bu Daara fësal nañ seeni jafe-jafe.
Agent de santé yi dañoo mer te gis nañu état bi nekkul di ñu jël en compte, daf ñoo néewal doole, di ñu ñàkkal fayda ak suñuy nawle yi nekk ci dëkk bi. Te ñun kenn gënuñoo sonn ci système bi, suñu système bi lañ jël banaliser ko.
Ñu ràngoo ay morso yu xonq, ñii yoro ko ci seeni loxo, lépp ngir wane ne ñoom dañ leen fulaalut.
Li ñu revendiquer lenn rek la: Suñu salaire yi ñuy jël ndawal ko bi peeru ndawal ko ba de telle sorte que lépp li nga xam mooy père de famille wala koo xamante ni mooy gérer famille am, doo ci mën a am li la neex. Lii di indemnité de logement amuñu ko. Lii di indemnité de responsabilité amuñu ko. Te mun nañ ne paramédicaux yi nga xamante ne ñooñu ci dëkk bi, daanaka liggéey lépp li di liggéey ci wàllum santé bi, ñun ñoo ko yor. Te on est 80 % ci système bi. Kon xam nga loolu ndaw.
Ngir ñu wane seenu naqar, lépp lu jëm ci wàllu données fas yéene nañ koo téye. Programme yi nag ñu fas yéene ko bañ a doxal.
48 heures de grève lañ décrété. Les 23 23 bi mooy bu tey ji ak 24 suba incha Allah. Fekkente état bi deful lenn li jëm di jéemul def benn réaction, incha Allah dañuy dem ci suñu troisième plan d'action bi. Troisième plan d'action bi nag bañuñu ci dara. Buñ de rétention des données dinañ ko def, maanaam données yoo nga xam dañ ko war a jox mu jëm ba ci ministère, dañ koy téye. Lépp li nga xamante ni moo jëm ci vaccination xale yi, dañ koy arrêté. Lépp li nga xamante ni moo jëm ci planification familiale, dañ koy arrêté. Loolu xanaa buñ ko defee dinañu dégg.
Même su fekkee ne ñu ngi seet ñenn ci way feebar yi, waa SUTSAS ànd gësëm fas yéene wu ñoo fas xànc ak morom ma. Daañu wéy ci xeex bi ngir nguur gi saafara seen revendication.
Ci diwaanu Touba, sagara ngay xeeñ ci diggante médecin chef bu district ba ak section SUTSAS ba fa, ak ñàkk a déggoo ku réeroo am na ci seen biir. Li tax moo di waat SUTSAS ñooy ñaawlu seen secrétaire général bi ñu dañ ko affecté te affectation ba tegewul ci yoon. Bëgg nañu ñu taxawal commission d'affectation ca boobu le district nga xam ne ñooy saytu lépp lu aju ci affectation. Seen ñaxtu yeeg xultu yeeg jàmbat yi nag wéetuñu ca, ndax SUTSAS bu Mbàkke, bu Njaareem ak bu Bambey ñëw nañu ngir jàppale leen ca. Ñoon ak Pape Balla Gaye ci leeral.
Affectation infirmier chef de poste bu Sourabi di El Hadj Tidiane Thian, nekk itam secrétaire général bu SUTSAS section Touba, mu ngi wéy di indi jafe-jafe ci district bu Touba bile. Moom secrétaire général administratif bu SUTSAS bu Touba di Mouhamadou Moustapha Niass di xamle ne dafa nekk affectation goo xamante ne teguñu ko ci yoon, te lépp dañ ko def ngir daal di mën a nasaxal seen mouvement syndical bile.
Ñoom, ils veulent tout simplement casser le mouvement syndical, parce que comme ni ma leen ko waxee sànq, SUTSAS musta am Touba. Da nga daan ñëw toog rek, nga toog, nga xëy xëy rek neexoo kenn wala neexoo sa benn njiit rek, mu xëy buub la, génne la dëkk bi, ne la man fii ku mënul woy samay waaw da ngay génn dëkk bi. Mais à un certain moment, faut que ça s'arrête, parce que aussi ay fonctionnaires nañ luñ nekk nekk Touba, note administrative moo ñu fi indi. Neewuñ duñ affecté kenn, tous les fonctionnaires sont affectables, mais il y a une certaine forme à respecter.
Donte am na ci ay jéego yoo xamante ne kilifay diine doon nañ ko amal ngir daal di fexe kii di médecin chef bi daal di jóge ci tànk yi nga xam ne ci la nekk, ñi nga xam ne ñoo bokk ci SUTSAS jamono ji li ñu bëgg mooy ñu daal di taxawal ab commission d'affectation comme niñ ko defee ci yeneen gox goxaan yi.
Te ñu def ay commission d'affectation comme mënum amee ci district yëpp. Quand il y a un poste vacant, maanaam su amee poste boo xam ne kenn nekku fa, ñu def ko poste à pourvoir, nit ñi indi seeni dossier, ñu teg dépouillé par ordre de mérite ak ordre d'ancienneté.
SUTSAS bu Touba ànd ak Diourbel, Mbacké ak ñi nga xamante ne ñooy waa Bambey. Terewul nag doyen El Hadj Tamsir Diagne, nekk secrétaire général union régionale SUTSAS bu Diourbel, muy xamle ne dana ci jéemaat ay jéego ngir fexe jàmm daal di am ci secteur santé bi ci diwaan bile.
Loolu moom ñëpp xam na nga nëbbuma ko kenn, làquma ko kenn, parce que fi ma bokk moom du ma nangu ñu di leen faagaagal. Dinaa la dimbali nag wax ak yow bu nu juboo ci loolu fa laay am du.
SUTSAS bu Touba ànd ak waa Mbacké ak ñëpp yi nga xamante ne ñu ngi ci département bi la jamono ji nag taxaw nañ tamit ngir daal di wéyal xeex bi ngir fexe lépp lu ñu jàppee ne injustice la mu daal di saafarawu.
SFI, mu di Société financière internationale, lëkkaloo na ak Institut Pasteur signé benn convention de partenariat. Déggoo gi li ko tax a jóg moo di wuti partenaire yu leen mën a gunge ngir ñu samp usine boo xam ne danañ ci mën a defar ay ñàkk yu ci mel ne yuy aare ci woppi Covid 19 ak yeneen xeeti ñàkk. Projet Modibo boobee nga xamante ne ji yéene mooy fexe ba Afrique ak ni mu delloo gannaaw ci woowile wàll ñu seet nu ñu ko lijjantee. Ñàkk yu njëkk yi mu war a defar ñoo ngi koy séentu ci atum 2022 gii ñu nekk. Ndaje mi ñu doon amal tey jii ngir siife boobu les convention doonoon ci teewaayu Abdou Diouf Diagne.
Léegi nag sotti na. Société financière internationale moom la ñu sas nag ngir mu wuti ay partenaires ngir ñu jàppale nag ñi nga xam ne ñooy amal usine bi nga xam ne li ko tax a jóg nag mooy daal di fexe bay defar ay vaccin ngir xeex jàngoro ji di coronavirus ak yeneen jàngoro yi sax. Déggoo gi nag daal dinañu koy xaatim ca bërëb ba nekk ca Diamniadio. Directeur BCFI nag jàpp ne xelam dal na ndax projet bi solo gi mu am solo.
2 milliards CFA, donc moom la ñu joxe fu mu ne loolu dañ ko doon joxe te loolu Sénégal du ko fay, loolu da ko jox muy don. Léegi investissement bu mel ni investissement bu mag la. Léegi ñu AFC suñu liggéey mooy wax ak waa secteur privé, indi leen fii, dimbale leen Jox leen assurance, jox leen garantie pour que su fekkee ni mënu ko investir ci projet bi, dina delloo seen xaalis.
Projet boobu nag war a jar 200 ci ay millions bu xaalisu Amérique. Fii ci Afrique, ñàkk yi boo jëlee 100, benn rek la ñuy defaree ci Afrique.
Tey ci Afrique, 100 vaccin boo leen gis, benn rek leen fi defaree. Ñun li nu bëgg nag fii léegi 2040, ànd seeg yeneen projet africain yi, mooy 100 vaccin yoo gis, 40 yi ñu defar ko biir Afrique. Projet bii looloo ko tax a jóg. 40 yooyu ci vaccin nar a bokk Afrique, li si lu si am solo jóge Sénégal ngir Sénégal mën a contribuer ci li tabax ëllëgu Afrique ci wàllu vaccin. Li am solo itam ci capacité bi mooy defar vaccin dina indi ay xëy ci ndaw yeeg ci mag ñi, dina indi économie ndax aussi alal lay jar, te loolu yëpp fii ci biir Diamniadio lu ko bëgg tabax.
Premier vaccin yi nag ñu ngi koy xaar ci atum 2022. Data booba nag bâtiment yi ñoom ñu ngay commencé di jóg.
Secteur presse fii ci Sénégal nekk ci ay jafe-jafe. Firnde li moo di kër yëglekaay yu ci mel ne groupe Excaf Télécom, RTS ak Soleil National. Liggéeykat ya fa nekk, ñu bari ci ñoom ci ñaxtu xultu la ñu nekk. Tey ji àndoon nañu ak SYNPICS doon amal ab janook taskatu xabaar yi ngir di ñaawlu la ñuy dund. SYNPICS fas ci yéene xutti tànku tubayam jàppale leen, bay xamle sax ndaje mu mag moo xam ne ña ngi ko cay nas ngir ñu seet nu ñu lijjantee seeni jafe-jafe. Fatou Fat Bintou Konté, Amadou Ba.
Ku nekk ak sa métit ci presse bile. Fii nag Excaf Télécom, bu nu xoolee lu toll ci 500 travailleurs fas yéene ñoo dem ci li nga xam ne moom moo di chômage, ñàkk seen liggéey. Canal Horizon, bu fekkee ne respecté nañu décision de justice bile, dina liquider bii groupe de presse.
Nguur Sénégal bu xoolee nag ba 500 pères de famille, 500 soutiens de famille ñi dem chômage, je pense que il doit revoir sa copie. C'est qu'un point de départ pour Canal moo mën a maanaam accaparer de notre système médiatique de l'audiovisuel.
Fee nag ci Soleil, situation bi nan ko waxee jéggi na dayu. Fii nga xam ne moom la ñuy wax L'As de Hann, jamono ji ay jafe-jafe yu metti lay dund ak i licenciement yoo xam ne kenn tegu ko fenn ak affectation yoo xam ne kenn xamul lu ko waral.
Yakham Mbaye, depuis bu mu ñëwee 4 ans ba léegi, ay licenciement lay kii xëppaat et cetera. Affaire bu mujj bi mooy fin février, am na suñu ñaari camarades dafay jékki-jékki rek suspendre seen salaire. Préavis de grève nag bañu ci dara. Soleil bañ a génn puisque Yakham Mbaye respecté wul kenn Soleil.
Fee nag ci RTS, mu di Radiodiffusion sénégalaise, moom directeur général bi di Racine Talla, lu ko neex la fay def bu ñu dégloo ñii di syndicaliste yi, ba pare nag di xaajale liggéeykat yi ngir mën a gën a mën a dëggal boppam.
RTS dañuy tere ko fa def syndicalisme. Ñun ñii ñëpp ñoo nekk ci bureau syndicat bi. Bu ñu nee assemblée générale, ñu envoyé ñu ay collègues yoo xam ne dañuy ñëw fa di tëgg di yuuxu. Bëgguñ ñu donner en spectacle ak ñoom parce que dafa rafetul, ñu accepté ko. Assisté ci assemblée générale, boo tàccoo nga tàccu, déjà nga ñëw assister sax problème la, parce que dañ lay photo yóbbu, dinañ la woo xamal ne ni yow looy def ci assemblée générale.
C'est important.
Dinañ la wàcce bu dee da nga am responsabilité, boo am responsabilité dañ lay affecté ci région yi. Loolu moo fa am.
SYNPICS mi nga xam ne moom moo di syndicat journaliste yi nag, jafe-jafe yi nga xam ne liggéeykat yi jamono ji moom la ñuy dund ci seen groupe de presse yooyee, moom daf leen ci fas yéene wàllu, ba tax ne dafa fas yéene amal benn grand rassemblement bu mag boo xam ne dina dajale lii yépp ci journaliste ngir ñu mun a yokk xeex mi ci fan yi néew.
Ku ci ne ci ñoom am nga benn plan d'action boo nar a dérouler. Plan d'action bu ci ne, ñun dinañ ci sóobu ba fii ba tollu fii. Bu ñu paree, am nañ beneen plan d'action nag boo xamante ne mooy plan d'action global bi. Boobu, bu ñu constaté ni jéego yi ñuy xaar amuñu ko, bu boobaa incha Allah moom la ñuy teg. Dina weesu rassemblement cette fois-ci.
2 fan ci tey bi ñu ko tàmbalee ci Ndakaaru ci Diamniadio, mu di 9e forum mondial de l'eau. Ñii di organisateurs yi amagum mbégte ci yëf yi ak fi mu toll, ndax muy gouvernant yi di parlementaires yeeg acteurs yi fare ci secteur privé bi, ku ca nekk kon jël nga engagement ci ne da nga def sa kéemtalaay kàttan bam ndox mën a jàppandi ci jamono ji ci askan wi. Ñu déglu Abdoulaye Sène, mooy secrétaire exécutif bu 9e forum mondial de l'eau. Ay kàdduy leeral mi ngi ko dénk Abdou Diouf Diagne.
Dalal fi itam ay président institution yoo xam ne bitim réew lañ jógee, muy Banque mondiale, muy UNICEF, muy yeneen kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp dañu uyu ci Sénégal jàppale si ñu pour que forum bi nekk loo xam ne lu ñuy mën di fàttaliku ëllëg ak si biir la, waaye luy am njëriñ Amal njëriñ Sénégal, amal njëriñ Afrique, waaye amal njëriñ itam àddina si yépp. Ñépp xam nañu taxawaay Sénégal ci wàllu ndox ci biir réew mi, waaye ci bitim réew. Loolu nag, forum bi dana ko fësal, waaye forum bi itam danañu may ñu waxtaan ak suñuy naataango, waxtaan ak suñuy partenaire, seet naka la ñuy boolee suñuy xel, suñuy mébét, suñu am-am, ngir fexe fépp foo xam ne nit a nga fa nga yittewoo ndox, ñu mën a fexe ndox moomu nga jot ci anam yi gën a sell.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, équipe nationale bu Sénégal yegg nañu ca Caire ca Égypte, war a amal nag suba ci alxames ji seen séance d'entraînement ci stade ba ñu war a footballé. Ñu war a football ak Égypte, mu ñeel segg gi ñuy segg équipe yi war a dem ci déndub Afrique bi fële ca Coupe du monde Qatar 2022. Match Égypte Sénégal àjjuma lay doon bu fekk bu 7h30 jotee, maanaam 19h30. Ginnaaw bi it dinañu daje si fii nga xamante ne ji moo di Sénégal ngir match retour bi. Fii la ñu yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. 20h xibaar yi dina dellu si, ci tubaab lay doon bu booba ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.